Monsieur Mbaye, sa passe jeex na. Moo ko jël.
Makhoudia à la barre.
Moo ko jël, s'il vous plaît. Makhoudia est demandé à la barre. Clip Makhoudia, s'il vous plaît. Monsieur Mbaye, merci, à la prochaine ah.
Bëggante ay ku ci yàq sa tuq si ngalam di nga riiti riiti mu tëla, ku ci yàq sa tuq si ngalam di nga riiti riiti mu tëla. Yow kaay kaay bëggante, yow kaay kaay bëggante, lu ñëpp wax loolooy dëgg. Mbir mi mbir mi mbir mi mbir mi bëggante la. Bëggal ki la bëgg ngir ki la bëggul, fonkal ki la fonk ngir ki la fonkul, nelal ki la tal ngir ki la talul. Ñaan ñu Yàlla boole lu ñu def mu neex di neex di neex di neex di neex di neex di neex. Ay yow nga bëgg ma bëgg ma bëgg ma bëgg ma, ay yow ma bëgg la bëgg la bëgg la bëgg la. Bindee naka tànn yaa tànn ma xujja sama yaay eto mooy seeri soda. Sama bëggal dafa siir, loolu wóor na Yàlla mi nu tiim. Séeri jalal nga maam ba ci biir bay miir, loolu duma ko miim. Kaay nga defal ma ci tiim bu am jàpp gi lépp ma fàtte defal meew jarul soow ma am meew way séeri dinaa jéem ndax bëgguma ngay science lii moo ma yéem. Xalaatal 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 lu baax la waay eto. Xalaatal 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 lu baax la waay. Am na ñu la bëgg sopp ne di lay seet li ko waral ni nga manu ak ni ma bëggee. Loo kay doo ko sàkk tey mooy sa yoon say say la jabal sa xel ma jubul ku jël loo moom mu sa xel du dal. Olof yaay nee na ku la bëgg ko dofu ja bëggal nga dafa def man dama la bëgg man ma dof ba dof ba daa di dof man ma dof ba daa di dof ba dof ba dof ba dof.
Ni ma la bëggee lool, chéri, ni ma la bëggee lool.
Plateau ak Makhoudia moom ngeen doon seetaan léegi. Fàttaliwaat ni mën ngeen continuer di woote ba tey ci Teranga Sénégal ci 88 676 05 05 wala ci 88 628 65 65 wala ci 88 628 20 20 di numéro yi nga xam ne mën ngeen ci woote, ngeen jot ñu ak ngeen ñàkk ñu jot, bokk ngeen ci ñi nga xam ne mën nañu jot ci 60 millions yi wala cadeau yi ñu teg Teranga Sénégal 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, mën nga sur 7 mën nga ko am. Mën ngeen continuer di woote sur ces numéros ngir ngeen mën a bokk ci ñi ñuy jox ci xéewal yooyu. Ñi ngi également ak Makhoudia, moom nag xam nañ ko bu baax ak Génération Consciente ak Pape Diouf ci fecc lu mu mën la yàgg ànd ak Pape Ndiaye Thiou, ànd ak ñeneen ay ndaanaan. Cette fois-ci dafa ñëw andil ñu benn titre boo xam ne ñu ngi koy gis boobook léegi, muy Fu mu nekk ci yow. Makhoudia, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Waa Këls, maa ngi lay nuyu di la ziare, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñu ci plateau bi yëpp, sama jigéen ñu yànj yi nga xam ne ñoom dañoo bel, di nuyu suma doomu ndey, di nuyu suma mag Aba borom xolu jamaa bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Jurbel gi nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo, di nuyu suma papa, suma yaay, sumay xarit, sumay am di jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Yeah.
Titre bu ñu naan Fu mu nekk ci yow, lan ngay wër bay ba koy laaj moom fan la nekk si moom?
Waaw, dama gis ne ba ma juddoo ba léegi am naa 35 gel.
Ah.
Ba ma juddoo ba léegi am naa 35 gel. Te ñoom ñëpp damaa wax ne dama leen a bëgg.
Ah bon?
Waaw.
35 yëpp.
35 yëpp ma ne leen dama leen a bëgg. Mais kon est-ce que mbëggeel am na? Mbëggeel fu mu nekk ci man?
Donc loolu sa parcours la.
Sama parcours la, waaw. Moo tax ma ne mbëggeel fu mu nekk ci yow.
Ok.
Parce que da ngay bëgg kii suba, nga bëgg kee gannaaw suba, nga bëgg kee gannaaw suba, nga bëgg kee. Ah, kon est-ce que mbëggeel am na? Ma ne mbëggeel fu mu nekk ci yow.
Yow li ngay laaj mooy ndax mbëggeel am na kon.
Waaw, damay laaj ba xam ndax mbëggeel am
Te ñoom 35 yëpp yëg nañ ñi léegi ñoom 35 lañ.
Te ñoom ñëpp.
Boo ñibbee sa kër dinañ la wax fu nekk ci yow. Xam nga ñoom xamuñu woon ni 35 lañ, ku ci nekk yaakaaroon nga ni kenn la.
Lijjanti ko nag.
Mais toog nga direct ne 35 ngeen.
Aba.
Asma Yàlla
Boo ñibbee rek di
Aba, waxal ak Maam Jaara.
Mënu ma cee sori.
Non, waxal ak Maam Jaara.
Mënu ma cee wax.
Waxal ak Maam Jaara, Aba.
Affaire gel yooyu mënu ma cee wax.
Affaire de infidélité moom, non, instant moom.
Mënu ma wax ci fi gel.
Après dinañ ci ñëw.
Ayca ayca ayca, léegi dama yaakaar ni histoire a tax kon nga way, kon yow sa histoire foofu moom nga wayee.
Ak sa histoire sax yow.
Non, man aw ma histoire gel.
Ak sa histoire, mais effectivement suñu histoire ñun ñëpp ah.
Waaw, wallaay.
Yaa ngi allié ñaari Ba tey danse bi ak way bi, on sait que ak taasu bi peut-être benn la.
Waaw, parce que Waaw, parce que ñun boo xoolee ñun danse bi mën nañ ko ba pare, te buñ àndee ak suñu xarit yi ak suñuy morom ñooy buñ demee programme ñun ñooy jëmb di oser di jël micro di taasu.
naka nga def ba mu gën a yomb ci yow?
Yàlla ah ambiance. Des fois ñu woo ñu ay mariage ñu dem zee ko, des fois ay soirée ñu dem zee ko. Buñ defee soirée mu nekk gisa fermé, est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu moo ñu may xam nga ñuy taasu, xam nga fu mën a dem rek teg fa suñu yëf.
Mais man dama gis ci ay fecckat yoo xam ni dañu bàyyi ba nekk mag, mais yow tu es encore jeune, yow Armand Ndiaye, ñoom Babacar, yéen a nekk ay xale yi nga xam ni yéen a espoir bi. Mais man dama doon gis fecckat yi nga xam ne dañ daan fecc ba commencé am taay comme ay Ndiolé Tall, ñoom Mbathio Ndiaye. Bu ñu demee ba commencé yokku, maanaam seen yëf yokku, ñu xam ne fecc bi oyofatul ci ñoom, ñu dem nekk ci way wi.
Ay Papa Ndiaye.
Mais yow lan moo la pousse ci way wi? Parce que yow tu es encore jeune quand même. Ñoom Mbathio bi ñu demee ba attanatuñu seen yëpp, ñu xam ni fecc yombatul ci ñoom, dañoo mujj viré ci way wi.
Da nga fàtte lim Umu Saw.
Waaw.
Da nga fàtte Umu Saw.
Xam nga fecc tëb ak yooyu. Mais boo demee ba nga xam ni sa yëf daa diis, nga xam ni yi yëngatu nga mën, après da nga koy boole. Waaw, mais yow lan moo la indi ci way wi?
Waaw, li ma ni ci way bi mooy comme li ma la wax rek, gis nga benn métier kese doyul. Te yaakaar naa ne bu la Yàlla defee nga nekk doomu buur géwél, mën a fecc, mën a tëgg, kon benn métier rek doyul. Soirée mbooy bi fi jógee léegi dama fay dem, su ma fa demee mbooy daf may jox micro ne ma defal lu la neex. Cheikh Gueye ñëw yokku ma doole. Ñun war nañoo mën a def lu ne ba pare ñun dañuy woo ay soirée ñuy jouer ay yeneen morceau.
Ñu zee.
Waaw, il faut nga comprendre ma absent bi la Diourbel la.
Maa ngi yow yem de.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Des fois dañuy woo ay dîner de gala ñuy jouer ay morceau Pape Diouf wala morceau Wally wala morceau keneen ak keneen keneen. Ñu ne pourquoi ñun ñu def suñu yëf yi bopp yi nga xam ne fu ñu dem dinañ ko mën a présenter, parce que mën am nañ ko, mën nañ ko. Parce que boo xoolee fan yëpp ñoo ngi studio di répéter pour ay affaire live yi nga xam ne Abba loolu war nga koo wone. Abba.
Donc yaa ngi waajal live.
Ñoo non live dama yor sama orchestre.
Di jouer.
Di jouer, dama yor sama orchestre di def live. Su ma feccee ba mu neex, ma dem way ba mu neex. Waaw, parce que l'homme du métier lan wax.
Kon jeex na.
Waaw.
En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax et puis on t'encourage beaucoup parce que bokk na ci ay ambition nga nekk danseur ba mu yàgg bëgg a dugg ci musique bi, parce que art la rek. Donc loolu du yow yaa ko fi njëkk a def, am na ñeneen ñu ko fi tàmbali woon te am nañ ci succès. Lan mooy sa projet? Wax nga ni yaa ngi ak sa orchestre di jouer ay live. Ci lan lañ la mën a xaar à part clip bi?
Waaw, ci li ngeen ma mën a xaar mooy maa ngi waajal suma anniversaire Diourbel.
Diourbel.
Waaw, fi nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yoroo, man ak biti mi ñoo bokk dëkk. Waaw, moom ñoo bokk dëkk, ñoo yarandoo. Bi may nekkee ca daara ja dama doon dugg seen kër, moom mii dafa yalwaane. Seen waa kër di ma sarax. Non, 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 dama fa doon yalwaan ñu may sarax.
Wax ñu ay projet, wax ñu say projet te kii bu ko déglu ndax am na ay invité yu toog di xaar. Bu yow.
Waaw, projet yi ñu ngi waaj, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj ay affaires yi nga xam ne wax baaxul.
Jërëjëf.
Te comme que dañ doon wax ñu ñuy kar. Léegi dañuy obligé noppi.
Bu ñoree rek.
Waaw, bu ñoree rek ñu yàqu ko. Waaw, ñoo ngi waaj ak sama papa Ma Diouf. Sama papa Ma Diouf mi nga xam ne moom seetaanu ma benn yoon. Mu nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Ak Pape Diouf mi nga xam ne maa ngi koy nuyu, borom son bu neex bi, série Bébé Bass, maa ngi koy nuyu bu baax, ak papa Ndiaye ci suma mag. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di wax nag teraanga yi dama cee bëgg.
Waaw.
Teraanga yi jox leen ma ci teraanga yi jox ma ci.
Boo wootee boo Bu fekkee da ngaa def, bu fekkee da ngaa def comme ni ki ne ci ligne bi def.
Yow mën ngaa dem toog.
Ba balaa ñuy ñëw ci sama yaay Adja Vessel ak Coulibaly, wala ñuy dem ci jaww ànd ak moom mu yóbbu ñu fi mu ñu bëgg a yóbbu. Am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaw, dëgg la.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def ku baax?
Sant alhamdulilah.
Ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar bu bëri.
Yaa ngi am jàmm ndax?
Waaw, yaakaar naa ko de.
Yow noo tuddati sax?
Ousmane laa tudd.
Ousmane naka?
Ousmane Sané.
Fooy wootee?
Maa ngi wootee Thiès.
Ousmane nag il faut nga gaaw. Est-ce que xam nga pour lan yow da ngaa war a gaaw? Damay dem léegi ca Cap de Biche.
Dëgg la.
Foofu la ñuy fanaan tey ñun xale chrétien yi.
Ah oui.
Bu subaa ñu dox dem Popenguine.
Dox Popenguine, waaw.
Ko defee ñu ngi leen ciy invité yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci dox bi.
Incha Allah.
Da ngeen di am ay màggal ak ay xeetu événement yëpp du ñu invité ñuy ñëw.
Dinañ ci ñëw jàpp, waaw.
Invité nañ leen, waaw, ngeen ñëw. Tey la ñuy fanaan ca Cap de Biche. Bu ñu fa defee, bu ko defee suba bu ñu xëyee dox daal dem Popenguine. Léegi Ousmane.
Waaw.
Loo soxla woon yow?
Ah.
Loo soxla woon?
Man kay xaalis rek laa yittewoo.
Lan nga soxla, xaalis?
Waaw.
Ah mbete am na ko ko soxlawul fii, yéen soxlawu leen. Ah, yàlla na jàmm yàgg. Léegi Ousmane.
Waaw.
Bul ubbi Louga.
Ah.
Ubbil fu la neex te bu laal Louga.
Waaw, d'accord.
Fooy ubbi?
Thiès laay ubbi, Thiès.
Ousmane.
Waaw.
Da nga ubbi fu am ñaari gaar.
Waaw, ñaari gaar yi moom ci intéressé nag.
Ak aéroport war ki yàlla, ubbi nga fu rëy.
Waaw, fu am solo.
La ubbi nga ñoom saa neex, ubbi ñoom Cheikh Ndiaye. Ubbi nga ñoom Aziz Ñaan.
Ak ñoom Nguri.
Ubbi nga ñoom ñëpp kay, yow kay ubbi nga leen moom.
Adja Diallo sax fa la dëkk.
Léegi léegi. Ayca Babacar ak Eva Gomis, ubbi leen ko Thiès. Ayca laay, ubbi nañ la Thiès, ubbi nga fu am jom, ubbi nga ñu am ngor. Ubbi nga ñoom Toch léegi ci kanam mu indil ñu actualité bi. Ubbil nga les amis de Mado à Asafra de Betty. Ubbil nga fi nga xam ni moom mooy Samira Coulibaly. Balaa ñuy compter, nañ dem sama yaay Adja Vessel, après bu ñu paree ci ki nga xam ni moo nekk ci ligne bi. Ñu dem. 25 000 francs maye ci nañ la 25 000 francs. Ay ci wàccal ci suuf, yaa ko moom ngay un, yaa ko moom. Xam nga ni boo continuer woote, mën nga am kër wala nga am li nga xam ni moom mooy ay meuble wala nga am ay bijoux en or wala nga dem ci loolu nga xam ni mooy le Bercy ak Youssou Madjiguène Ndour ci package boobu nga xam ni waa Teranga Sénégal ba tey ñoom ñoo ko teg. Samira Coulibaly, sama yaay Adja Vessel.
Waaw, suñu yaay Adja Vessel defati na mëninam. Nee naa leen seule émission bi nga xamante ne da ngay def sa émission di ndekki di déguster, macha Allah. Loolu Adja Vessel, Adja mu Serigne Fallou moo koy def. Gis ngeen nag, chaque samedi daf ñuy taajal ay vaisselle yu bees yu extraordinaire.
Sam Sam, baal ma waay, balaa ngay yeggali ci sama yaay Adja Vessel.
Encore micro bi.
Waaw, non, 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 pas micro bi. Dama bëgg yow ma ko da ngay xaar ñu woo sécurité bi. Xaaral rek, non, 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 xaaral rek, da ngay xaar ñu woo sécurité bi pour, non, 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 sécurité bi ngay xaar ñu woo ko pour nga jug, wala yow da ngay xaar ñu bàyyil waay, bàyyil waay sama, ah yow kii waay, kaay waay, ma xuja, kaay waay. Ah tamit ngeen a waxal invité yi dañoo bari tamit, nga toog nii rek wàccal.